Jël sa sañ.
Torino, barke Rasul.
Cheikh Bara ngi nii ñëw Torino. Ñu kontaan lool ci ànd beeg moom.
Xaaral ma doon après.
Ah Cheikh.
Waaw.
Kontaan nañ lool.
Ci Tektal TV ki mooy Adja Fall ah ak kii.
Fii mooy Tektal.
Fall ah.
Laay. Aatu. Atumaan.
Laay Atumaan.
Waaw.
Kontaan lool ci ñëw bi.
Yow kontaan nga Adja Fall.
Ko torop.
Macha Allah, Cheikh Bara patriote. Ba yéen a ngi waajal élection yi. le 17.
Loolu kay Moom fi mu ne nii nelawatuñu.
Ngeen campagne bu baax.
Campagne rek.
Waaw.
Torino moom.
Waaw.
Takk ci rëpp.
Ñu tegati gars yi métti.
Torino Takk ci rëpp.
Takk ci rëpp, waaw. Waa Torino bari na.
Pare nañ.
Pare nañ.
Waa Torino pare nañ.
Kon du xaar sëñ Abdou Mbacke di ñëw soññi leen.
Waaw.
Ah.
Gaay Pare nañ.
Ah. Jeex na kon ak gars yi ak ñoom Zil.
Ay ñoom Zil Badji.
Zil Badji, Mami Samb ak gars yi daal ñëpp pare na.
Sama ko ne Ndiago.
Noonu.
Waaw.
Daal pare nañ.
Kon Tektal TV mi ngi seen ginnaaw, lépp lañ Waaw.
Ñun daal xam nga luñ bëgg. 200 kii lañ bëgg. Ñu naan ay 100 et quelque ñun.
Mais tuuti leen ci mbalit mi waroon a bale ci côté consulat yeeg yooyu te jógeeguñ fi. Yooyu du yàq dara ci élection yi wala dañuy tëb balaa boobu?
Ah, loolu nag.
Ah.
Loolu nag moom. Il faut gars yi nag jéem a raxas nag.
Waaw, raxas.
Dañoo war a raxas nag.
Dana war a raxas.
Dañu war a tëb de. Dinañ tëb incha Allah.
Nañ ñu abal daal.
Kon Bara Ndiaye fii ci Torino.
Nañ abal daal.
Ñu am mbégte ak kontaan bi.
Billaay.
Waaye yow dama photo ak Cheikh Bara.
Xaaral ma photo leen.
Benn photo laa bëgg.
Ok, incha Allah, jërë ngeen jëf ak Tektal TV bu baax a baax a baax ak Cheikh Bara Ndiaye bu baax a baax. Xewal dikk loolaa nga daj, macha Allah.
Waaw, gis naa ko démb fële place ba. Maa ngeen def sëñ bi, man damaa yéeg rek julli ba noppi doon wér defar.
Noonu la, noonu la de.
Naka
Waaw, soob Yàlla, incha Allah.
TV, Tektal TV.
Waaye mais boo dëkk yaa ngi fi ba léegi?
Non, maa jóge naa fii parce que kër gi suñu banque dañ ko jël.
Mais ndaw si ma ay kër day may ah jël ñu.
Banque dañ ko jël ba Yàlla dimbal, Yàlla ma sutura sax ba ma benn kër.
Tektal TV, abonné leen, abonné leen Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nii, abonné leen Tektal. Cheikh Bara Ndiaye ak ñi ñëw fii def benn gisante bu am solo, bu am solo. Sax naka la soo yéen koy tey sa alhamdulilah. Yéen ngi Tektal TV bu baax, ñëwoon leen fii ci Torino. Torino dama def ni balaa may defi penalty tuuti quoi, wax abonné leen Tektal TV, bës wurus, bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram bi Cheikh Talif, fu ngeen lamboo daj ñu. Ñu ngi fii ci Torino bu baax a baax a baax ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Yaa ngi noonu, yaa ngi noonu bu baax a baax a baax a baax. Tektal TV bu baax a baax Torino.
Modou Bara Dolly maanaam.
Kii baa ngi noonu, kii baa ngi noonu daal bu baax a baax a baax Torino. Mbedd bi am na sénégalais bu baax, kon xewal dikk loraa ngi dakk, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye ngi noonu. Kon Sénégal daal moom Tektal TV, xewal dikk loraa ngi dakk, jaay ngeen jëf.
Commencé kàddu sànni ñaani sànni ñaani kàddu. Maa ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi may jël di balu àq ñëpp, di remercier aussi ñëpp ci teewaay, parce que soo fi teewee dafa am ay motifs yu bari yu tax ma teew fii quoi. Xëy na bokkuma ci groupe bi, mais mën nañu wax ni comme li Sonko di wax, am na ay sympathisants. Donc sympathisants yi, ils ont joué un rôle important. Xëy na kenn gisu ko war, mais am na ñu bari ñu ko xam. Donc man ci ñooñu laa bokk. Mais soo gisee ma bàyyi sama liggéey tey ñëw, li ñu wax Cheikh Bara moo ñëw Torino, et c'est la première fois aussi ma gis ko quoi. Donc man bi ma ko gisee, damaa gis nit ku dal, nit ku Yàlla may aussi, parce que tamit ñun aussi am na lu ñu Yàlla jox yoo xamante ni dañu koy gis ci doomu aadama quoi. Donc yal na ko Yàlla saxal. Cheikh Bara, yal na ko Yàlla saxal ci dimension bi mu nekk. Beneen aspect mu am, Sonko dafa révélé loo xamante ni dafa révélé lu bari ci Sénégal, loo xamante ni dañ koo suufeloo.
Grand bi wax na ko léegi, ñu mel na ñoom Cheikh Bara ñi, àdduna doon na jeex te kenn du leen xam. Te loolu mouvement bi Sonko indi wala li nga xamante ni Sonko moo ko yëngal, moo leen génne, moo leen feeñal. Donc loolu aussi dañ ko war a jël en considération, muy benn dimension boo xamante ni dimension bi Sonko génnee, ñu mel na ñoom Cheikh Bara ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo mel na ñoom. Donc ñooñu aussi am na moo am solo. Mais Cheikh Bara dafay nekk koo xamante ni wax na ko léegi, dafa nekk au-dessus du lot. C'est vrai, mën nga wax ay ku ne, mën nga wax ku ne, parce que man dama ko suivre quoi, vraiment, comme ni ko ñëpp di suivre sax d'ailleurs. Mais dafa nekk.
Bara ñëw na bokk ak ñoom tableau table mu wane yéen plateau, mu wane yéen doo leen dara sama kanam. Jaaroo école université yi, mais il a défié le Sénégal. Man ça m'a beaucoup impressionné quoi. Parce que des fois da nga ne koo xam ne dafa jàng mu jël la teg la si suuf, moom moo nekk ci kaw. Mais Cheikh Bara ñëw na wane que lii lu ngeen kii, c'est pas vrai. Cela veut dire aussi que ku jàngul école dem université dem Sorbonne France mun na diriger Sénégal. Cheikh Bara tey bu waxee, ça traverse le Sénégal. Billahi wala taala, man il m'a impressionné. Parce que man ku nit ku may impressionné mooy koo xamante ne bu waxee daf may jaaxal loo xamante man xalaatuma ko woon, jaaxal na ma. Moo tax vraiment nga tegalama Cheikh Bara. Beneen lu ma bëgg a yóbbante mooy lenn. Cheikh Bara, yow Sonko sax c'est comme téléphone tey bu ñu la waxee télé tey, c'est comme téléphone bu ñu yóbbul Sonko, c'est comme téléphone bu ñu yóbbu tey si Pastef à la base. Ñun immigré yi Italie fii ndaw na pour trois députés, franchement ndaw na pour trois députés. Laaj ñu ministre, laaj ñu DG, laaj ñu leneen, mais député ñoo xam ne ñoom ñoo war a taxaw ñu wax askanu diaspora bi. Franchement trois dafa daw, dafa ndaw. Man dafa mel ni yóbbante boo xamante ne ñun yow lañ koy wax pour nga yóbbu ñu ko. Leneen lu si des, am na sa benn waloore boo xamante ne tamit sopp naa ko trop. Ñett see coro seen niveau intellectuel bi ba pare demul université. Moustapha Diouf Lambaye, ñooñu tamit war nañ dem assemblée nationale Sénégal. Assemblée du question ñiy jàng nasaraan ñu war a dem de, war nañ ko weddi que ñun lu ñu am war nañu yóbbu mën a assemblée nationale. Moustapha Diouf Lambaye kooku jëree la. Genre yi ñooñu lañ soxla. Mais Cheikh Bara moom assemblée moom boo demee da ñuy fàtte, parce que doo mën a wër si dëkk bi fii pour ñun ñu gis la. Yow moom ñun dañaa soxla internationalement pour nga wër assemblée moom dañ ko jox Moustapha Diouf Lambaye ak ñeneen, mais yow moom ñun dañ laa soxla.
Fan la ñuy jaar ak fan lañ leen di tege, loolu mooy problème bi nga xamante ni moom la immigré yi am. Loolu bu fekkente ni yow avocat nga, jox nañ la nekk la teg nañ la sunu avocat pour nga mën koo wax ci plateau yi wala ñi nga xamante ni ñoom ngay jàkkal seen ngay jàkkal seen nga wax leen ni immigré yi jooytu nañ lii pour nga mën ko ci jàppale. Torino nag dafa am benn problème boo xamante ni aussi immigré yi dañ koy jooytu. Fii dafa amoon benn consulat boo xamante ni nit ñi daawuñu woon dem fenn, fii lañ ko daan réglé, lu ñu daan am yoon la ñu am. Mais léegi actuellement comme ni ñu koy jooytoo ci àdduna bi yëpp, nit ñi aussi ci immigré ni ñu koy jooytoo ci dëkk yëpp, Torino dañ koo soxla. Torino dañ koo soxla, dañoo bëgg am fi consulat boo xamante ni këyit yeeg yooyu yëpp duñ ci am benn problème, de telle sorte que ku nit ñi dootuñu bàyyi seen liggéey di jël permis di dem Milan di rang. Xam nga yooyu yëpp aussi jooytu nañ ko Torino, bëgg nañ ñu jooytu ko pour ñu jàppale leen ci. Pour ma bañ a guddal, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Donc maa ngi gërëm ñëpp di leen sant bu baax a baax.
Xam naa léegi dañu ne comme patriote ku ne xam na ne jigéen ñi macha allah kenn jiitu leen ci. Ñu bëgg a jox Cécile mu daal di wax ci turu jigéen ñi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom seen taxawaay rafet na lool ci parti bi. Cécile, bisimilah, nga wax ci turu jigéen ñi.
Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu ñi fi teew ñëpp, di rafetlu seen teewaay, di gërëm rek Cheikh Bara Ndiaye ci déplacement bi mu def ñëw fii. Sëñ Abdou boole ak ñun mu ñëw fii teew fi, di ko jaajëfal, di ko tatagal, di la naan jërëjëf ci teewaay bi. Waaye ñun lu ñuy wax rek, daanaka lu ma fi wax rek waxit lay doon, waaye man damay wax ci turu ci kàddu jigéen ñi, ndax ñun jigéen ñi dañoo sonn torop, surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekk fii di immigré, ñu leen di woowee ay faatu faatu. Jàppale nañu seen jëkkër yi ba fu jàppale yem. Ah, bu ñu sañoon nag comme ki am nañu gouvernement.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan ci Tertu bi ngeen ma tertu ak ganale bi ngeen ma ganale, parce que yaakaar naa démb rek lañ décidé ne tey dañ def waxtaan ak sénégalais yi, te ku xam nitu diaspora bi xam ne nitu priorité lañ, daanaka jot duñ ko am pour ñu def benn affaire, dañ koy programme lu yàgg pour mën ko def. Te tey du suuru férié, du suuru weekend, te terewul li fi teew nii. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne suñu bàyyi woon ba samedi wala ñu programme ko bu yàgg, dina nekk loo xamante ne dina kawe njort, ndax li fi teew nii rek vraiment ci loo xam ne démb nga ko programme rek dafa bari. Loolu lépp nag maa ngi ciy kontaan, di gën a dalal sama xel ci ni ngeen jàppee parti Pastef ak ni ngeen jàppee président Ousmane Sonko ak ni ngeen takkoo pour jàppale ko président de la République bu Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye. Bi ma ñëwee fii nag, vraiment fekk naa fi tamit ay sénégalais yoo xam ne benn bi ma njëkk a seetlu mooy bëggante bi ak jàppalante bi. Ku nekk yaa ngi yéene sa morom. Am na ñu yaakaar na sax dafa am lu ma am ci suuf lu may joxe lu baax. Kenn ku nekk yaa ngi jéem a buux sa morom di wax demal gis ko soxna sos si fi ñu may def. Loolu yëpp rek ci bëggante la. Loolu nag fu mu am rek yomb na. Leneen lu ngeen di wut ngeen am ko muy bëggante. Leneen li ci des mooy jaar naa France, ñu def fa benn conférence. Tey jii mu nekk ñaareelu yoon ma ñëw fii ci Torino, ñu war a def conférence, mais xam naa dama koy njëkk a ubbee ak actualité. Dafay nekk loo xamante ne réew mi yëpp dañ ci topp, parce que mooy vote bi gën a intelligent. Sénégal man am na ñuy wate sax ndax sandwich, am na ñuy wate ndax 5000 francs ba léegi am na. Am na ñuy wate ndax 10 000 francs, am na ñuy wate ndax sama papa ma ko wax wala nangam. Mais fii ku fi wate, cela veut dire que intelligence nga watee. Te wat intelligence, Cheikh Yérim Seck mas naa wax ne Pastef parti saagakat la. Ma tontu woon ko ne ko waroon ngaa wax ne Ousmane Sonko bi muy perte bureau de vote am ca Asalem Neema ca Casamance mi ngi gagné diaspora bi. Kon waroon ngaa xam ne da ngaa war wax parti intelligent la, parce que diaspora bi ku leen di gagné, gagné woo leen parce que da ngay saaga, mais da nga leen a gagné parce que da ngaa wax ak discours bu intelligent. Loolu tontu woon naa ko Cheikh Yérim. Donc kon loolu mooy seen mérite boo xamante ne kenn mënu leen koo fay, parce que Sénégal soxla woon na, te Macky Sall moom décidé woon, dafa musul calculer nag yéen, calculer woon na jënd ay lacrymogène am, calculer woon na ay oto, calculer woon na ay kaso yu fees dell, mais musul calculer ne xeex bi diaspora bi ñi ngi ci biir te mënu ma leen a jàpp, mënu ma leen a ger, mënu ma leen dara, te lacrymogène bu ma ko dóoree du egg si Italie. Loolu mosu ko xalaat. Su ko xalaatoon kon dina xam ne du ko jar muy def li mu def, parce que su ma ko naree def diaspora bi duñ ma seetaan. Voilà, parce que politique tamit yàgg na, mais diaspora bi mosuñ ci dugg. Kon ndimbalu Yàlla sax la ngeen ni ngeen mobilisé woon yi ak ni ngeen ci bokkee. Léegi nag élection législative mi ngi ñëw. Lan mooy enjeu bi? Mooy man damaa mën a waat ci Alxuraan ni ñun ëpp nañ 54%. Élection yi dañ ñoo sàcc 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 ba ñu bëgg a dee. Parce que man wóor na ma ne mënoo gañe nag ñu ne la kaay nga jël sa ndam nga naan damay dem recours yi. Waaw, buñ ne la yaa gagné, même bu doon 51%, gersa gersa bi day jeex. Mais vraiment buñ demoon def recours ñu seet ko, xam nañ ne ñun ëpp nañ 54%. Pour ñu mën a évaluer ñun ñaata lañ ci diaspora bi, ñaata lañ ci partout Sénégal, parti Pastef ko doon évaluer ñaata la. Élection yii nga xam ne dañ koy organiser ci transparence, ku wote woon, loolu mooy sama slogan ci élection yii. Ku wote woon na nga wote waat fa nga wote woon. Ku wote woon na nga wote waat fa nga wote woon. Ku wote wut woon na nga wote fa nga war a wote. Loolu mooy slogan bi. Su ko defee ñun bu ñu paree, non seulement suñ 54% dina ñëw, mais élection yi dinañ ko gagné en 80% pour ñu xam ne liñ liggéeyoon nag dëgg dëgg mi ngi nii. Parce que nag li ñu jox moom boo ko xoolee da nga nekk gis na ne man daanaa tooñ Amadou Ba ne ko comme léegi yow nekk nga, maa ngi koy wax ay iPhone Dubaï bi, daanaa ko tooñ ne ko léegi comme yow léegi candidat nga, dama bëgg nga dem France, dem Italie, dem New York, nga dem campagne foofu, parce que ay sénégalais fa nekk, da ngaa war dem nga campagne leen. Te gis naa ne Malgré que li muy wër wër wër, ñemewul ak ñëw Italie gii naan dafiy wut ay nit, parce que xam na ne fii ñi fi nekk ay militants fidèles lañ ci président Ousmane Sonko, ay militants fidèles bu parti Pastef ñoo fi nekk. Jàpp naa ne tamit mboolem 16 candidats yi amoon ci élection yi jàll, gisuma ci benn candidat boo xam ne osé nga teg sa tànk fii pour ñëw naan da ngay campagne. Parce que wóor na leen ne Italie, France, Allemagne, Suède, ku fi ñëw maanaam da ngaa yàq sa bee, mais doo fi jële benn militant, te boo moytuwul boo fi ñëwee ñu yuuxoo la.
Espagne,
Loolu nag laa leen di digalaat ci élection yii, ku fi lapp-lappi ba yàq béyam ñëw fi, na ngeen ko sotti ndox bu sedd, yuuxoo ko, mu dem ñibbi Sénégal. Waaw, parce que diaspora bi ku leen yab dëgg mooy ñëw di leen wax laneen lu dul Pastef. Loolu laa leen di wax, te ngeen xam ne tamit loolu mérite bi ngeen ci gën a am mooy bu fekkoon ne Ousmane Sonko daf fi ñëw di leen campagne, ngeen mën a wax ne daf fi ñëw wax leen lii wala lii. Mais Ousmane Sonko 2018 ba léegi la gëj a ñëw Europe. Depuis 2020 mi ngi ñu sakastare ca réew ma, nangu passeport am, mënul tukki. Malgré que absence am boobu ci ngeen tànnal seen bopp ci seen liberté bopp, xam lan moo baax ci Sénégal, ngeen tànn ko. Kon loolu beneen mérite la, parce que nekku leen nit ñu ger, kenn du wax dañ leen a fay xaalis wala dañ leen a dig dara wala dañ leen a def lenn. Yéen a xoolal seen bopp, jàpp ne ak yeewu bi ngeen yeewu ak tukki bi ngeen tukki ak expérience bi ngeen am ci àdduna, li ngeen bëgg ci Sénégal, ku jox parti Pastef réew mi te may ko temps tuuti rek, liñ fa bëgg dinañ ko am. Muy tas bi ñu tas Assemblée nationale pour war a demaat élection législative le 17 novembre. Ci bi weer wi ñu nekk rek, bu jeexee weer wa ci topp daanaka rek élection yi day daal di ñëw. Loolu nag kon mënuma wax te du ma jiital loolu ba pare, parce que ku nekk xam na ne Pastef dafa samp Ousmane Sonko avant muy gagné asalem Néma gi mu juddoo di fa wotee, mi ngi doon gagné ci diaspora bi. Ku nekk xam na ne parti Pastef parti la boo xam ne bu soxlaa xaalis, ay militants ñooy dajale teg ko ci taabal bi, ñu def ci liñ bëgg a def. Te loolu idée bi ko def waa diaspora bi ñoo ko tàmbali ba yóbbaale ci sénégalais yëpp. Kon jël sa xaalis sax di ko def ci sa réew, idée la boo xamante ne diaspora bi ñoo ko indi ci réew mi, jaarale ko ci parti Pastef. Léegi nag loolu bu amee, Yàlla def ñu nekk ci parti boo xamante ni ku nekk xam na ne dañ ñoo sonaloon ci ku wax ñu jàpp la, ku yëngatu ñu dóor la, di tëj nit ñi. Su fekkoon ne Macky Sall la rek ak waa Pastef bi nekk ci biir réew moomu, jàpp naa ne li mu bëggoon dina ko am, mais dafa amoon beneen force boo xam ne ñoo nekkoon ci bitti, muy diaspora bi ñoo nekkoon ci bitti te mënu leen a jàpp. Te itam lu parti bi soxla ñu joxe ko, lu parti bi bëgg a wax ñu wax ko. Te ñu bëri luñ seetlu mooy ba ci annoncé biñ annoncé ne Bassirou Diomaye Faye mooy suñu candidat, ki ko wax ci waa diaspora bi la ko waxee, muy Sadikh Top, mi ngi nekkoon ba Canada. Moom lañ yónnee wax ji Ousmane Sonko wax, mu wax ne nañ parrainé Diomaye te mooy nekk suñu plan B. Kon su fekkoonte ne amuñu diaspora, kon mën nañoo wax ne sax pour que ñu mën a wax ne sax Diomaye mooy candidat bi sax duñ ko mën a def. Ci biir ay loi di ko doxee, am na ñoo xam ne Sénégal mën ngaa waat ne duñ dem kaso. Tey jii am na ñoo xam ne duñ dem kaso mukk, te lu ne ña ngi koy def ci réew mi. Tooxi doona yépp di sàcc, di violer, di triané, di falsifier ay passeport diplomate, di triané nit ñi lu leen neex def. Mais parce que am nañ ku xam, am nañ branloo rek jeex na. Noonu nga xam ne ñi dëng nekkuñ ci kaso yi, bureau yi tamit ñi jàng am xam-xam war a nekk ci bureau yi nekkuñ fa. Parce que yow da nga naan diw sama bàjjan la, boole naa ko diw, ñi dem ñu jël ko mu liggéey. Administration bi ay nit ñu xamul dara fees ci dell. Loolu réew mi du dox. Ousmane Sonko loolu la xam, parce que ci administration la liggéey, ci la jàng ba xam ko liggéey ci. Gis ni lii bu dee ci lii lañ bëgg a jëm, ne dañ ciy dem Sénégal, dañ ciy dem ci développement, du ñu mës a àgg. Mi ngi mel ne nga wutoon sa sareetu mbaam rek toog ci di dàq, teg ci say bagage ne Sénégal nga jëm. Ku xam Sénégal moom dina la yow moom doo yegg. Ñun nag liñ doon def mook loolu doogu ñoo yem. Mooy ñun sareetu mbaam lañ yor teg ci, Italie yor avion, France yor otoom, Allemagne yor irikom, Sénégal yore sareetu mbaam, ñu ne nañuy dàqante. Da lay wóor ne ku xam rek da nga naan kii moom du dem moom. Ñun fiñ liñ yore ne dañuy dem, mënuñoo dem. Ñun nag ñii duñ ko xam. Ousmane Sonko mi nekk ci biir administration moo toog ba mu yàgg mu xam ni lii bu ñu ñëwul def révolution, daane loi yii, wote loi yu bees, réew mi du dem. Daal di bind ab livre boo xam ni lépp luy régler Sénégal ma nga ca, mu tudde ko solution. Jaay ko Sénégalais yi, Sénégalais yi xool ko. Am na ñoo xam ne mosuñoo gis Sonko, mosuñoo gis Diomaye, mosuñoo xam kenn ko bokk Pastef, mais dañu déglu seen discours wala ñu lire programme bi, xam ni lii kat vraiment suñ ko fexee ba doxal ko réew mi dina dox, ñu jël seen bakkan teg ci. Yàlla nag may nañu nga doog a xam ne wate na ko kenn ku nekk def sa njaboot. Te loolu na ngeen ci nekk, mais non seulement na ngeen ci soññu diaspora bi yépp. Bu amee benn liggéey bu ngeen deseel Sénégal mooy ñu jël assemblée nationale teg ko ci loxol monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Parce que nag Sénégal ku nekk xam na ne Ousmane Sonko ak Diomaye lañ ñu dig dëgg la, développement la. Développement nag lu ñuy lekk la, lu ñuy naan la, lu ñuy làmb di ko daj la. Mais la ci ëpp ay loi la ak ay tëralin yoo xam ne Italie gii li ko téye du looy xool di ko gis, du looy làmb di ko daj. Ku mu neexoon jël fii sa taabu teg ci kaw tali bi wala nga jël sa oto gaare ko ci kaw tali bii, li la koy tere nekkul looy xool di ko gis, nekkul looy làmb di ko daj, mais beneen pouvoir la boo xam ne moom la ñuy wax bilan immatériel, loo xam ne nii pouvoir la buñ la bu denc, boo xam ne yaa ngi mi ngi ci yow, muy ay loi yu dëgër yuñ teg. Loi yu dëgër yooyu nag ak Sénégal bu ñu nee système mooy loi bi ñu tëral Sénégal moo baaxul. Loi boobu moo àndul ak développement. Loi bi ni mu tëddee mooy da ngay nekk on maanaam ab notable di ci dund. Boo xewlee màggal ceeb bi ñëw, boo xewlee gàmmu ceeb bi ñëw, boo xewlee làmbu ceeb bi ñëw, boo xewlee tànn béer ceeb bi ñëw, bu Youssou Ndour di way enveloppe ba dem, ceeb ba dem, dégg nga ma, maanaam noonu daal lay demee. Ku feebar bu dee notable nga ñu lijjanti la nga dem Europe faju ji, boo wéree ñëw, noonu dong la. Baa doole yi duñ xam fu yëf yi jaar, ñi ñàkk di gën a ñàkk, ku feebar dee, ku soj dem baax ya, noonu doo nga am Sénégal. Da ngay gis rek oto yi ñuul yi di la romb wif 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 wif, dégg nga, mbase yi gañ jasineer yi di la xeeñ xun, waaye doo xam fu muy jaay. Loolooy dëkk ba, wallaay ase. Loolu lépp nag ñi koy def sàcc ñu ko, fenn ñu ko, mais jaayee dara ñu naan ah sa ceeb bi jarut wala mango ji jarut, di nga gis ne liñ ñu jox moom vraiment jël nañ ko rek, mais affaire bi jarut daal, xam nañ ne liñ def ëpp na lii. Waaw vraiment. Kon nag il faut ñu wate. Damay ñaan yéen bit yéen fi ngeen di watee léeg-léeg dina sori, mais bu mu la tax a bàyyi, demal nga wate, demal nga wate. Ak foo mënoon a watee ak lu la wate bi mënoon a coûter, dama lay naan lillahi wa rasulihi, demaatal ba ca bureau ba nga voté woon nga wate waat. Képp koo xam ne nii ci sa kaw la aju, parce que yéen ñaari njariñ ngeen am, mooy mën ngeen a voté, mais Sénégal ku ngeen jàppale mooy gagné. Waaw, parce que bu midi jotee ñu dank ceeb, ñëpp kër yëpp añ ba suur di seest, 80% yi war nañoo wax jërëjëfe Modou Modou, grâce à Modou Modou. Ñu ci bari ceeb bi leen di dundal ak diw gi ñuy añe ak courant ba leen di uppal seen ventilateur bitim réew lay jóge. Loolu li koy firndeel mooy 1600 milliards mooy jóge fii ci bitim réew di dugg Sénégal. Te boo ko xooloon la ca nekk ay kër wala la ca nekk ceeb ak diwlin moo ci ëpp la ca nekk ay sociétés yu ñuy defar wala leneen. La ca ëpp rek ceeb la, diwlin la, ciment la, suuf la. Te loolu yéen ñi koy def dëkkewu leen ko, mais da ngeen koy def ngir seen njaboot ya nekk ci réew mi. Kon njaboot googu su ngeen gisee vision Sénégal, xam lan mooy jëriñ réew mi, waroon leen leen a bàyyi élection jot ñu tëdd ci kër yi, wala élection jot ñu leen di nax ñuy wate faneen. Ñoom na ngeen leen wax nañu wate yéen fi ngeen bëgg ñu wate fa. Mooy nga xamal leen ne yéen ñëpp soo xëyee koo ci ku ci mën a bokk ci karawaan yi campagne yi ne ko na dem. Su élection yi desee nga kenn ku nekk nga ne ko ana sa carte d'identité ba mu ne la maa ngi mi ngi nii. Su suuru élection yi jotee nga téléphoné kenn ku nekk ne ko demal wote ji. Bu wote jee ba noppi nga ne ko allo wote ji nga, bu ne ko fotol sa baaraam yónnee ma, borom rek lay tax. Kii Mënta ñàkk ma naan sama ñaq a nekk ci kaw. Waaw, aw ñaqam rek ay tekk ci kaw, ñaq moom ñaq ak borom jeex na. Gis nga yéen a sonn, mais tey président Diomaye mii nga xam ne tey moo jiite kii bi, lan la jiite woon ci parti bi? Moo jiite woon diaspora bi. Kon loo xam koo xam ne yow yaa jiite woon diaspora bi, yaa doon réunion ak ñoom, yaa doon dox ak ñoom, kon kooku kenn gënu laa xam soxlay diaspora bi, kenn gënu ko koo maîtriser, kenn gënu ko koo xam. Te dinaa am loo xam ne dinaa leen ko wax fii, maa ngi koy waat ci Yàlla, Ousmane Sonko du fen, Diomaye du fen. Mën nañoo am yeneen sikk nag ndax doomu aadama lañ, waaye fen ak war moom bokkuñu ci. Loolu moom wér na ma, lépp luñ wax nar nañ ko, te insha allahu bu ab ba jotee dina am. Parce que keroog kii man gi ci Yàlla def sax mooy damaa yor micro bi di wax ba ne banque diaspora war naa am, ndax man liiruma livre solution ba mu yegg, waaye xam naa ni war naa am. Ki ma dendal kobos ma ne ma nii xoolal Ousmane Sonko ngi nii wax na ko dans 5 minutes te yëguma ko sax. Noonu ngeen xamee ne oto yeeg lépp loo xam ne nii war naa am ci yéen te gën, président dina ko def nam ko war a def. Li may waxaat leneen li nga xam ne bëggoon naa ngeen xalaat ci mooy ñu fexe, parce que dëkk Europe yi li fi gën a tuuti mooy liggéey ñu lay fay. Ku fi nekk 20 ans war nga fee mën a profiter jële fi leneen lu bokkut ak xaalis rek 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 rek. Loolu am ëpp tuuti na ci, tuuti na fi, parce que mi ngi mel ne nga ne doon ànd ak am na ku doon koo xam ne da doon ànd ak ab benn xalifa bu mag. Waaw, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ba sëñ ba dem mu ñibbi daal seen dëkk. Ñu naan ko yow daal yaa ñàkk fayda, sëñ diw ni mu amee xaalis ak ni mu amee xam-xam ak lépp nga ànd ak moom ba mu faatu nii andi woo dara, mu ne waaye daanaa lekk sos. Am solo mooy gañe président ba noppi, gañe lis gañe mbër mu mag mi ba noppi, mbër mu ndaw mi ñëw nga nekk fi naan noo gars yi dinañ wote tey damay def nii, noo man damaa sonn, non man daal wote woon naa li ma ci war a def def naa ko ci ba pare. Yooyu yëpp amul solo. Fi nga téye woon ba Macky Sall dem, téye ko fi ba Diomaye jot ci assemblée nationale bi, Sénégal dox. Loolu laa am lu ma leen di njëkk a wax. Leneen li ci des mooy man élection yi man dinaa ci def lu ma mën comme ni ma ko defee woon, waaye li ma sarse woo wax naa ko France, dinaa ko waxaat fii, mooy dinaa nekk nit koo xam ne dinaa dox diggante diaspora bi ak état du Sénégal, parce que Yàlla may na ma état bu ku ma woo nga wuyu ma, ku ma seeti gis la. Bañ naa ko ba ñu ma ci soxla ñëpp, man ku ma ci soxla damay bàyyi ba dimanche ca heure bii rek ma dem ci buntu kër taxaw ne la maa ngi ci buntu kër bi taxaw. Waaw, ay audience ak yëpp man xaw ma loolu. Waaw, man daara laa nekk booba ba ne maa bindal ma ne la man mënumaa bindu audience xaw ma. Waaw, muy Sonko muy Diomaye ku ma soxla rek man damay bàyyi ba dimanche rek. Waaw, ma ñëw daal ba ci buntu kër bi rek ne daal ne ko daal sëñ Bara ci buntu kër bi daal jeex na. Bu soobee Yàlla noonu laa koy defee. Bépp soxla boo xamante ne lu diaspora war a wax la, su ngeen ma ko waxee président dina ci jot, premier ministre dina ci jot, ministre bu mu ci mën a doon su ngeen ma ko waxee man dana ci jot bu soobee Yàlla. Lépp lu mu soxla jëm si ci yéen tamit man xam naa ne ñu ëpp ñu may déglu diaspora bi la. Lu leen président war a wax it su ma ci jotee man dinaa ko wax. Li ëpp ci njàmbat yi mooy oto yi, insha allahu taala dinaa ko jottali président, te xam naa ne dinañ ko def parce que am ngeen benn sens tamit boo xam ne Yàlla moo leen ko fay. Parce que toujours man damay wax ne liggéeyal naa ci Pastef, joxuma ma dara, waxuñu ma dara, dama lay wax toogal rek, ñaq du réer borom. Maam Cheikh Rafa la ko waxoon, ñaq wu réer amul. Saa boo naan gisuma dara rek liggéeyoo woon ci pas-pas bu sell. Ñaq du réer. Genn wàll gi mooy ki ko war a doxal fal nañ muy président de la république. Mais loi yi ñu bëgg a wate, parce que ñu diggéewuñ ay tali, diggéewuñ ay pont, diggéewuñ yeneen, dina ci am nag parce que développement tali da koy jëmmal, pont da koy jëmmal, lekk da koy jëmmal, lépp da koy jëmmal. Mais diggéewuñ ko. Liñ diggee pour ñu def ko mooy ay loi yu jub yoo xam ne ci jub jubal jubbanti la réew mi dox. Loi yu jub yooyu nag ay loi la yoo xam ne ay député koy wate. Président de la république mënta wate loi. Député yi war a wate loi nag loolu lañ war a jëm nii. Ku toog rek naan législatif kese la, léeg-léeg ne dox ba mu yàgg ñu ne lii mooy aali kalaj ji. Du ngeen ko dégg, aali kalaj jaa ngi. Élection yii nu jëm nag mooy aali kalaj ji. Su ko Diomaye gañee, lépp lu mu deful ci Sénégal da koo mënul.
Dañ naan ko nag sa waay da ngaa mën dara kon wala waxoo woon dëgg. Mais su ko gañewul amul lenn lu mu digoon Sénégal lu mu man. Te preuve baa ngi nii, bëggoon naa tas conseil économique social, bëggoon naa tas haut conseil. Waa APR taxaw ne ko doo ko tas, mënu ko tas parce que gañewul assemblée bi. Kon nag tey jëm nañ ci élection yoo xam ne suñu fexee ba gañe ko nañ ko war a gañe, Sénégal dox moom loolu rek mooy mën a nekk, parce que liñ warloo woon ak président bi lépp def nañ. Suñ xoolee nag ba gañe wuñ ko nag, bu kenn taxaw fenn naan Jomaay lii dégg nañ ko wala dégguñu ko, donte xam naa ni dina jafe ñu bañ koo gañe, waaye damay bañ ñu naagu. Waaw, damay bañ ñu naagu. Li nga war a def danga koy def. Dof ba bàyyam gaañu woon na, nit ñi yuuxu rek jëm minuit, mu toog ba mu yàgg mu ne ah lii ngi bëgg a metti, ñu ne lu tax mu ne deewoo réeroo. Waaw, deewoo réeroo moom day bëgg a metti. Waaw, comme ñun deewuñu daan reer rek. Waaw, mais xale bu bëgg a jaar ci gaal gi, bépp xale bu bëgg a jaar ci gaal gi, nga xalaat ne ah Bassirou Diomaye mii de problème yi may dund mi ngi koy dund. Pourtant mësta xalaat ne dina doon président, te xoolal nekk te Yàlla dencal na ko ci kanam dina jiite sax Sénégal. Kon man tey maa ngi nii ci ñàkk, mais ci kanam lan la ma Yàlla dencal? Ku nekk na ko laaj boppam, parce que xale yi jaar ci gaal gi ñëpp ay jullit lañ, ay taalibe Tijaan lañ, ay taalibe murit lañ, ay taalibe Baay Ñas lañ, génnuñu leen, ñenn ñi ay catholique lañ, du ci bari xam naa ne sax dégg ñu ci ëpp nag. Bu ñu xoolee est-ce que ñoom ëllëg Yàlla da leen a seen wërsëg dafa jeex. Ndiouga Kébé mi ëpp xaalis ci Sénégal, mi ëpp, du ma wax loolu sax, mais borom alal ju bari la juñ xam ci Sénégal. Mais ku xam ab juddoom xam ne judduwaalewul alal fenn, amul baay bu am alal, amul yaay ju am alal, amul mag ju am alal, amul rakk ju am alal. Daf doon nekk diggante Ndakaaru di lijjanti di lijjanti ba Yàlla ma ne ko lim ko ma ne. Alaaji Djily Mbaye judduwul fenn ci alal, ah am ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam boo ko doon tudd du jeex. Kon ak baara mbub bàyyi ñoom sëriñ mbub, ah boo ko doon topp di ko topp, même Babacar Ngom Sedima, dégg nga Anta Babacar Ngom mi ngi nettali naan bi may xale, ah maa ngi gis ay jaan nii ñu nekk suñ biir kër, te loolu yàggul 84 la. Ay Babacar Ngom Sedima ñoom ñëpp ci ak ñàkk bu métti lañ tàmbale di ñafe di ñafe di ñafe di ñafe, ndekete yoo balaa ñoo bi jaaw Yàlla dencal na leen ay milliards. Mais bu fekkee yow da ngaa ñàkk, Yàlla dencal la ay milliards ci sa kanam, mais waroo jël sa bakkan di ko tey la ci lu lay rey. Ah Balla Gaye 2 mécanicien la woon, après Yàlla ndekete dencal na ko ci kanam. Aziz Ndiaye lan la woon, Alaaji baayam Ali Ndiaye baayam lan la woon, kan moo am alal? Ah sama benn xale man tàggu na ma ci gaal yi, wallaay ñëw na ma sëñ bi daal man dama bëgg a jaar ci gaal gi daal. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma noonu damaa amul dara. Te xam nga ñaata at laa? 19 ans. Ma ne ko yow yaa réew, yow kër yi ngay gis yëpp, non wallaay kër yi ngay gis yëpp, kër yi ngay gis yëpp ci Sénégal, wax ma ci genn kër goo xam ne ko am 19 ans ko tabax. Ah yow sa baay bi am 19 ans daa am dara. Ah ma non ma ne koy toppal fële fu ko am 19 ans koy am kër amul. Saa bu saa xam naa ne moom tamit dina ci sawar. Su ko defee mu nekk benn collaboration boo xam ne képp ku nekk ci diaspora bi, soo amee benn formation boo gis dañ lay fayal nga def sa formation, jël sa diplôme, après boo amee sa boo tàmbalee liggéey nga fayal loolu, après état bi jëlaat lim ci am. Loolu maa ngi koy xalaat. Te ngeen am xalaat tamit ci ne am réew boo fi nekkee 40 at wala 50 at, waaw 45 at jëm 40 at rek, maanaam la diaspora di tàmbali, mooy njëkk a ñëw bitim réew di fi nekk di fi dund comme en tant que sénégalais. Boo doon xalaat 40 at ci ginnaaw la jëm kaw tuuti rek, warut a àgg ci 50 at. Booba ak léegi nag loo yóbbul sa njaboot loolu réussir ngeen ko, macha allah. Bu ngeen gisee nit ñi di dugg ci gaal gi bëgg fee ñëw, c'est parce que yéen a réussir. Loolu mooy dëgg. Bi mbër yi amee taal ay 4x4 am ay immeuble, nga gis booy yi ñëpp dem wuti licence na dañuy bëri. Bu ngeen nekkoon fii vraiment réussir leen dara Sénégal, booy yi duñ bëgg ñëw fii bay jaar ci gaal gi. Loolu mooy premier problème. Jaar ci gaal gi nag du solution.
Parce que imaginez rek Bassirou Diomaye Faye tey ci ñàkk la judd. Bi muy judd seen kër amul courant, amul robinet, amul benn tabax bu fa taxawoon. Tabax ba fa nekk moom moo ko fa tabax. Robinet moom moo dem université, bourse bi mu doon fayee ko ci la dem dajale ko dem xëccal ci baayam robinet. Courant moom moo fayee ko bourse am wutal seen kër courant.
Kooku mooy am yërmande si gars yi.
Koo xam ne kër gi nga juddoo dem nga ba nekk magum jëmm ba am sikkim, seen kër amul tabax bu fa taxaw, amul courant, amul ndox. Est-ce que moom bu jaaroon ci gaal tey fi li mu am nii dina ko am? Xam naa Jóob la sant. Moom daal moom nee na moom en tout cas daal mu ne man daanaa lekk sos waay. Waaw, nga xam ne moom xaalis bu bari bi laaju ci xam-xam bu bari beeg relation yi sawaay am lijjanti wu ci dara. Ba mu faatu mu naan man waaye daanaa ci lekk sos. Waaw, mooy nga nekk Italie nekk fi 20 ans, loo fi jëlee ngay joxañ ak kër wala ngay joxañu oto wala ngay joxañu këyit naan lii laa fi jëlee. Italie am na lu fi nekk te Europe gi formé nit magum kii nii tey mënoon naa nekk plombier bu qualifié su ko bëggoon léegi, wala électricité wala mécanique wala dara. Tey jii ku fi nekk mu wóor na la yow bëgg gis nga loo xamante ne bëgg nga ko te ku la ci formé woon dina dem. Tey dama bëggoon man état du Sénégal di fayal képp ku nekk diaspora bi gis benn formation bëgg cee dem, bu dee li ñuy fay mu lebal la nga fay ñu formé la, soo demee ba am sa diplôme tàmbalee liggéey ñu koy dagg nga fayaat état bi. Suñ ko defoon fii 10 ans mën naa am sax dootuñu am jas ay moodu moodu yoo xam ne dañuy lal di jaay wala dañuy nekk ci entreprise di def ay affaires yu ndaw ñu leen di fay. Mais koo ci gis rek entreprise am lay yor ci biir Italie di liggéey. Loolu man gis naa ne lu mën a nekk la parce que tey métier mi mi ngi fi te xam naa ne nit ki tamit lu koy dolli rek la bëgg. Léegi nag loolu li koy tax a mën a nekk mooy li tax muy am problème ba amul mooy ku nekk xam na ne fii ngay nekk mais da ngay fay sa appartement, da ngay yor njaboot Sénégal. Soo ñëwee ne damaa bëgg ñu former ma, ñu ne la ah yow kat da ngay fay 20 000 euros. Nga ne ah 20 000 euros kat su ma ko naree fay, su ma ko fayee ci li may am léegi lan laay yónnee Sénégal, léegi lan laay dunde fii, kon du ma ko def. Léegi xam-xam bi da lay rëcc. Léegi bu état bi ñëwee ne la man mën naa laa fayal 20 000 euros, téréewul yow li nga sa dërëm bu ci demul rek da nga ciy gën a sawar, di nga dem nga jël sa diplôme. Loolu laay xalaat, su fekkee intéressé na leen loolu génn leen ci. Defe naa ne man lu mat tey jii par exemple 60, 40, 50, 100 yoo xam ne fii lañ nekk ci Italie, suñu jëloon benn investissement songu ah bu daa non leneen lay doon, investissement bu rëy lay doon, kenn ku nekk def sa participation. Ngeen bañ ko def yëfi sénégalais, teg ko ci loxo yu wér, toog seetaan. Bu dee hôtel, bu dee lu mu mën a doon, même bu doon transport sax ngeen dugal ci seen loxo, teg ko ci loxo yu wér, def ko association ki nu tuddati société boo xamante ne du da ngeen jël seen i jarbaat ak seen i mbokk di ci dugal, mais da ngeen koy def lu wér, toog seetaan. D'ici quelques années yéen ñëpp mën ngeen a dem fas seen i loxo di dund wala ngeen nekk ci leneen. Waaw, mais kenn ku nekk bu bëggee nekk sa bopp, bëgg a doxal sa bopp, lenn ngay gis mooy ku ci màggat mënatoo dem, da ngay am problème. Voilà, loolu daal il faut ngeen jéem koo def seen bopp te ñeme Sénégal, ñeme leen ko, parce que Sénégal moom xaw ma fan, mais léegi moom mi ngi ci loxo yu wér te dina dox ci dëgg, dina dox ci njub, te yaane beeg ger bi nga xam ne moo tax kenn mënut a def dara, loolu dina fa jóge.
Incha Allah.
Kon li ci des mooy ñeme te osé. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ma ca Fass da daan wax ne, Cheikh Tidiane Serif laay wax, da daa wax ne ittey doomu aadama, maanaam doomu aadama bu itte woo woon ne damay ajji weer bi téye ko, man na ko su ci jéngoon. Te ba mu koy wax ab booba ay avion yu baree bare xewut ci àdduna, lu bari lu am ci àdduna tey internet bi rek amul bi nit yitte woo loolu rek am na ko. Ki nekkoon Makka bëgg a wax ak ki nekk Sénégal na la daan def effort yi nekk, mais bi nit ittewoo ne man danaa wax ak ku nekk Afrique te nekk Makka, mais finalement am na lépp mi ngi nii. Li ci des li amul rek mooy ambition ak fit ak détermination. Su amee rek li ngeen bëgg da ngeen koy am, mais dépassé leen. Tabax naa kër, jënd naa taxi, Maa ngi yari ganaar fee. Ah.
Picc yi sax am nañu picc yi sax am nañu.
Vraiment, vraiment romb leen ko. Wallahi bu ngeen ko gëmee rek romb. Bu ngeen ko gëmee rek.
Waa ji nee na ak jabar yu bari yi. Nee na nañ ko wàññi.
Waaw, jéetal ko romb ci TikTok yi jël.
Moom damaa bëgg ab bien takkum ñaareel, loolu moo tax muy gaaruwaale, waaye dina amum ñaareel.
Nee na.
Daal man suñu ñëwoon dajaloo te am fayda, ñu ne dañoo bëgg def benn investissement, ñun 30 ñooy dajale suñu alal, mais hôtel sax mën ngeen koo def foofu Sénégal. Man ngaa romb foofu ngandum hôtel mu tudd hôtel diaspora. Ponkalum hôtel moo xam ne yéen yéenay dajale def ko fa, wala tey ay ngandi restaurant, ay ngandi lu nekk mën naa nekk. Mais bu fekkee kenn ku nekk day bëgg a dugg sa ruq def li ngay def, loolu mënul def effet. Tey jii àdduna bi ñun buñ ko xoolee rek war nañ koo xam ci àdduna bi lan moo tax àdduna Amérique di dominé ko. Mooy réew yi njëkk a dajaloo ci àdduna bi, réew yëpp di taxalikoo, kenn ku ne wut foo taxaw, ñoom dañoo dem dajale seen bopp ñëw tudde ko union, def union tudde ko États-Unis Amérique. Biñ ko defee, biñ dawaatee 100 at après, lan moo ñu ngi nii ñoo yëf àdduna bi. Italien yaa ngi nii, américain rek lañ naw, français yi américain rek lañ naw, kenn ku nekk yaa ngi jëm. Tey ñoo yilif àdduna, yilifuñ ko parce que dañoo dàq liggéey nit ñi, mais dañoo booloo ba booloo jotee. Bu fi Amérique jógee, Europe mooy dëkk yi gën a booloo waat, parce que booloo nañ ci armée, ah, booloo nañ ci xaalis, ah, def visa sec, def Schengen, tijji seeni frontière, booloo. Léegi loolu lan la leen jural? Suñ gone yaa ngi nii tey ne dañuy jaar ci gaal gi pour ñëw fii. Lan moo fi am? Mooy dañoo booloo rek. Afrique gi nga xam ne booloo wuñu, mais ñoo gën a néew doole ci àdduna bi. Kon Yàlla yadullahi fawqal jamaa, maanaam wala quwwatullahi, maanaam kattanu ak barkeb Yàlla dafa nekk ci mbooloo. Soo gisee lislaam du jël julli kenn nit mukk di ko teg ci kaw julli mbooloo, parce que dafa bëgg nit ñi di booloo, di leen boole seeni xalaat, di nangoo booloo ci dara, di ci jéem a dem, mais génn ci maanaam affaire u individu te doo jaar ci gaal. Mais xale yi loolu lañu war a xam. Dañoo amul ku leen di yee, amuñu kuy waxtaan ak ñoom. Waaw, way jur yi dañuy wax ak seen doom yi. Billaahi wallaahi, ku jël sa 400 000 di ko jox sa doom muy jaar ci gaal gi, mérito woo jur doom. Wallaahi la si amoo mérite ci jur doom. Te loolu nga ko def loo, bu ko sa baay defoon, bu sa baay jëloon xoolul ci yow lu dul am rek ba tayle la, doo fi juree doom ba koy jox 400 000. Am na paa boo xam ne da doon xas doom ji ne ko fu mu toll naan ko da ngaa ñàkk jom, sama morom yëpp dem nañ Màkk. Booy bi ne ko est-ce que sa baay demoon na Màkk? Ah, est-ce que yow sa baay demoon na Màkk? Ah, loolu moo ci am solo. Léegi nag yéen réussir ngeen yóbbu dara ca réew ma, léegi yóbbul njaboot, léegi lan ngeen di yóbbul état bi? Foofu ngeen war a toll, parce que léegi diaspora bi ak état bi nii la, kenn mënatu koo teqale. Léegi diaspora bi ak état bi kenn mënu leen a teqale, kon lan ngeen koy yóbbu? Ki nekk France, France am na lu mu am. Tey mën ngaa wax ne man France laa nekk 20 ans, dinaa indi révolution ci restauration Sénégal, dinaa fexe ba ñun 30 moodu moodu dinañ dem Sénégal investir fa ci restauration loo xamante ne kenn dootu fa jaay ko dul ñun, te ñëpp ci ñun la ñuy topp. Ñi nekk Italie gi tey, diggante mbay ak wàllu solo, yëre xale, yëre mag, costume, wàllu cuir, dàll, ah, ak sàmm, loolu Italie dafa am. Ñan ci yéen, te Sénégal ñëpp bëgg a dund, dañuy solo rek ñëpp, ah, ñan ci yéen ñooy révolutionné? Tey na ñun dañuy def benn GIE wala dara, dajale suñu xaalis, parce que ñun sénégalais li ko gën a sonal mooy day bëgg a investir moom rek, benn nit mënul dara. Tey loolu daal def leen ko, investir leen ci hôtel yi, investir leen ci restaurant yi, investir leen ci transport bi. Bu ngeen amoon fit sax compagnie avion sax mën ngeen ko. Wallahi compagnie avion tey bu ngeen boole woon doole yi nekk ci diaspora bi yëpp, Mën ngeen a dem ba am compagnie boo xam ne ay vol lay doon te yéen a kay moom. Wallahi gëm leen ko rek.
Itte ji kawe la. Waaw, itte ji kawe li mu wax nii rek, ndax nit ki Sonko nii masalan bi Yàlla boole ko may def itte ji kawe ak jëm ak li mu bëgg rek. Waaw, loolu donc moo ko ndax moom mi di wax nii li tax mu am li doomu daara la, doomu daara la boo ko xam ni sama borom ubbi na ko li muy def, li muy wax xam na ko.
Ñu déglu, ñu déglu.
Waaw, kon daal noonu la demee. Kontaan naa ci ndaje mi. Loolu laa amoon lu ma leen bëggoon a wax, di leen soññuwaat encore une fois ci élection yi ñu jëm. Campagne bi tamit def leen dara, doonte congrès la wala dara daal loo xamante ne da ngeen jóg taxaw comme ni ngeen taxawee woon rek, activé ni ngeen doon def. Loolu maa ngi leen ci soññuwaat bu baax a baax a baax ak wax ak waa Sénégal. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi. Maa ngi nuyu sama xarit bi, sama mbokk la, sëñ Assa Diop. Moom ay rakkam yëpp samay xarit lañ, ñooy ànd Sénégal ak sëñ Diop mi, sëñ Madoune Diop. Torino nag bëri nay restaurant, mais bëri nay Diop.
Waaye tey moom jóge nii la
Ak sëñ bi, sëñ Silla jëleerlu Silla.
Comme léegi ñun ñii ñoo fi nekk.
Ak Milan, waaye fii moom dëgg Yàlla ñoom Thiam, ñoom Batsi, ñoom Fall, Toussaint, Ba ci booy séeréer ñoo fi gis vraiment fonk nañ sëñ Abdou Mbacke, fonk nañ Ousmane Sonko.
Ndiaye. Serif Ndiaye.
Waaw, te man moom Yàlla def na ku bëgg Ousmane Sonko danga ma bëgg, te ku bañ Ousmane Sonko soo ma bañul sax daf may jaaxal. Man ragaluma ku bañ Ousmane Sonko bañ ma, waaye ragal naa trop ku bëgg Ousmane Sonko bañ maa bëgg. Kon vraiment maa ngi leen di lancé waat daal un appel boo xamante ne moom rek moom laa am lu may wax, mooy législative yi bu leen des gannaaw. Itte bu ngeen joxoon présidentielle bii jàll, na ngeen ko jox bu ko ëpp législative yi, ñu gagné ci pourcentage boo xam ne dinañ xam ne vraiment élection présidentielle bi sax score bi ñu joxoon dafa tuuti. Loolu laay woote, maa ngi ciy woo Torino, te xam naa ne suba lañ war a def Milan, ci laay woote. War nañoo dem Allemagne, ci laay woote. Su ma demee Sénégal it ci loolu laay nekk. Slogan bi daal mooy ku wate woon na nga wate waat fa nga wate woon, ku wate woon na nga wate waat fa nga wate woon, ku wate wut woon na nga fexe ba wate fa nga war a wate. Wasalaam.
Mooy fi dëgg nekk. Parce que jaajëf.
Sama kilifa yaay, sama frère Toussaint ak sama grand Medou. Jéem a xool Nga jox ñu compte rendu rek, lan nga gisee Torino, ndax dal bi neex na la, lan nga fi lu positif ak lu négatif.
Serif Ndiaye nekku fi.
Tantôt Pastef la, Pastef moom lépp lu ñuy def rek lu dëgg la quoi, lu nekk mu ci joxe sa xalaat. Toussaint, noo ko mën a laaj comme question wala grand.
Amadou mooy kan? Kon bokk ñun moom ay patriote lañu. Donc voilà, sëñ Abdou mi nga xam ne moo ñu boole ak ñun, moom xamante nañ bu baax a baax. Bokkuñu diine si, waaye sama xarit la. Man damay catholique. Waaw, ngeen doon jullit, waaye tey man moom sekk nañ li nga xam te ne macha Allah dollu Pastef moo ko waral. Waral dëkk naa foo xam te ne ça fait 1h30 fi ma jógee nii te fa laay dem nii. Waaye ñun sëñ Abdou moom ci luñ jubal daal, ñun fa la ñu jublu daal. Donc voilà, tey ñëw nga, mu nekk mbégte bu rëy rëy. Waaw, mu dajale fii patriote yi yëpp. Waaw, ngir yow li nga xam te ne leeral di ngay leeral askan bi ci li nga xam te ne la Ousmane Sonko tamit si yooyu si tànk yooyu la nekk. Donc moo tax ni que bon, ñun moom voilà, on est là, on est là. Donc loolu mu ngi tax a jóg quoi. Donc voilà, donc suñ mën a bàyyi yenn kàddu si affaire patriotisme bi, engagement bi, donc na am solo.
Waaw, Torino de moom wax dëgg Yàlla amul lenn lu ma fi gis lu négatif. Liñ fi gis lépp vraiment lu positif la. Ngan gi neex na, dal bi neex na. Wax dëgg Yàlla nit ñi fi nekk ay jàmbaar lañ, ay jullit lañ, ay catholique lañ, luñ mën a doon ay nit ñu am fayda te bëgg Am fayda te bëgg président Ousmane Sonko lool.
Association sénégalais bu nekk Torino, yàgg Torino, yàgg aussi ci immigré yi. Donc am na immigré yi dimension boo xam ne toll nañ fa, bëgg nañ ñu leen jàppale, bëgg nañu leen jàppale parce que dafa am fànn yoo xamante ni dafa am importance. Ñun immigré yi dañu am ñetti phase. Dañu am phase boo xamante ni dañuy joxe suñu xaalis ci suñu njaboot ñu sur le plan social par exemple dañ fay joxe, mais mu nekk aussi sur le plan investissement muy ñaareel bi, mais mu nekk aussi sur le plan relationnel. Mooy relationnel mooy ñun kàttan bi ñu am ak pexe yi ñu mën a am pour yóbbu ay nit ñoo xamante ni dañu war a mën a investir Sénégal. Loolu as dimension boobu dañ koo développé wu. Donc dañuy ñaan gouvernement bi na gestu ñi nga xamante ni war nañoo mën a indi ay investissement Sénégal, parce que am na ay nit ñoo xamante ni muy man ak keneen ak keneen ak keneen, damay bañ a tudd ay tur rek, mais am na ay possibilités yoo xamante ni suñ leen ko yombalalee mën nañoo joxe loo xamante ni mën nañoo indi Sénégal loo xamante ni sax xëy na sax du ñu jëriñ, parce que bu ñu liggéeyloo ay 100 personnes xëy na yow du la jë du la benn yoon la la si jëriñ, mais 100 personnes yooyu pour ñu suqale aussi développer li nga xamante ni mooy employabilité bi nga xamante ni mooy fexe ba ndaw ñi liggéey, ñu jéem a tere immigration bi nga xamante ni moom la ñuy def, parce que ñun ñëpp xam nañ immigration bi fii ñoo ngi fii sax, mais ku sañoon tey am loo xamante ni war na laa mën a desal Sénégal wala war ngaa mën a toog Sénégal. Donc loolu aussi du ñuy pousser nit ñi pour ñu jéem a xool nu ñuy développer Sénégal pour ñu mën a xool immigration clandestine bi ni ñu koy mën a limiter. Xëy na sax dana xaw a jafe, mais ni ñu koy mën a limiter ba ndaw yi foofu mën leen jox liggéey, ñu toog foofu ñu liggéey. Te aussi ñun ñi nga xamante ni bëgg nañoo toog foofu, ñu jox leen ay possibilités pour ñu mën a toog foofu pour mën a liggéey. Aussi en même temps li nga xamante ni mën nañ koo mën a yóbbu Sénégal, parce que am nañu ay sociétés, ay entreprises yoo xamante ni mën nañ leen jël Sénégal, bu subaa ñu leen yóbbu leen